Nit ñi daa am loo xam ne nii yaakaar naa dañ koy fàtte wala boog duñu koy bëgg. Promoteur bi moom ci boppam mooy jug ne damaa bëgg def sama làmb ji pay per view, ndax yaakaar na ne am na loo xam ne nii war na ko cee mën a am ci xaalis wala boog ci lépp loo xam ne nii war na mën a nekk ngir mu yokkal ko ci, ngir nga xam ne nii bu subaa dana bëgg ñëwaat tëgg. Mais bu fekkee ne nii yow mii nekk promoteur da ngay ñëw di tëgg combat, waaye it saa boo tëggee combat rek dëkkee ci di perte, yaakaar naa benn promoteur bëggul loolu.
Loolu yaakaar naa ne jaratul ñu si débat. Pay per view bi nag, gaa yi xam ne aussi du Lutte TV, promoteur mooy choisir ne day def lambam pay per view. Loolu moom yaakaar naa ne nekkatul débat quoi. Ku bëgg a jënd jënd, ku bëgg a jënd aussi y a pas de souci. Mais en tout cas amateurs yi moom am nañu yaakaar ne dinañ jënd, ñiy dund lamb, ñi bëgg lamb dinañ jënd sans problème. Ñooñu fu waay mën a nekk ñoo lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Ay ca Doudou Sané nag moom mooy waajale noonu pour tous. Ay ca live bi sax crypté nañu ko, loolu lañ may xamal léegi nii nii. Kon gars yi nekkoon ci ligne bi mën nañ dem jëndi seeni code sur www.senaffiche.com pour mën a seetaan lamb ji en direct. Ay ca Doudou Sané mooy mu ngi noonu di dem pour tous.
Boucar, Doudou Sané moom ku war a bëri moom yaakaar naa ne moom am na kii bu baax a baax, ndax ku tegle ñaari victoire ci poule boo xam ne nii moom lañ waxoon mooy poule de la mort. Boucar, yaakaar naa Doudou Sané fi mu ne nii moom li ko dese bëreetul. Teg si it boole ci ne ki nga xam ne nii moom la nar a bëreel tey mooy Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw dafa am ñaari défaite, mooy maanaam daanaka instant bii nii combat bi ci Doudou Sané lay ëpp enjeu, ndax moom bu daanee rek day dem final directement.
Waaw, Doudou Sané bu daanee day dem final, bu mat si nii sax day dem final. Vraiment il est très avantageux tey actuellement tey si tournoi bi. C'est le même cas tey pour le ki nga xamante ni tey moom mooy Caatu Yaraax. Moom tam vraiment mu ngi toog si deux victoires d'affilée yoo xamante ni vraiment tey moo ko propulsé tey ba mu yegg si fi mu yegg si tey, amagum 6 points. Moom aussi bu mat si nulee rek, on peut dire que tey il est finaliste. En tout cas Doudou Sané mu ngi noonu di waajal pour tous, waaye aussi am na combat bu nekk si digg géew bi, muy premier combat de la soirée.
Te di fàttali ne Caatu Yaraax, poule boobu nga xam ne nii foofu la bokk.
Waaw. Waaw.
Koo wax daf la doon wax ne non, foofu moom Caatu Yoof par force mooy jël pay.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir, Caatu Yaraax dajeek Caatu Yoof seen deuxième combat wu poule bi. Caatu Yaraax daan ko jël bu gaaw ba nga xam ne nii sax boo xoolee image yi daa mel ni daa bert Caatu Yoof.
Ay ca, parce que lamb nag du science exacte, ni ma koy waxee rek à chaque fois, lamb du science exacte. Ay ca.
Doudou Sané mi ngi tuus.
Doudou Sané mu ngi tuus. Ousmane Ndeb ak Armé Lour ñu ngi noonu ci digg géew bi. Doudou Sané ngi noonu di tuus. Doudou Sané mu ngi noonu di tuus. Waaye premier combat de la soirée mu ngi noonu ci digg géew bi.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ne live bi crypté nañ ko ci YouTube bi. Képp ku bëgg seetaan combat bi rek da ngay dem www.senaffiche.com nga jëndee sa code ci 9,99 € mbaa 6500, ndax làmbu tey bi live pay per view la.
Ay ca noonu la demee. Doudou Sané, ñu naan ko le roi Sané, le natif de Diofior, l'héritage bien sûr de Ousseynou Ndeb Roog.
Moom ngeen di gis noonu. Doudou Sané ngi noonu di tuus. Waaye Ousmane Ndeb ak Armée Lour ñoom tamit ñu ngi ci digg géew bi. Ay ca combat baa ngi noonu diggante Armée Lour ak Ousmane Ndeb. Ousmane Ndeb moo leen woon ginnaaw, moo yore ngemb lu vert jaune la wala ngemb Lagos la vert jaune bi da ko see teg rek. Armée Lour ngeen jàkkaar lool, moom mooy poids lourd bi. E xeex, Armée Lour moo yore ngemb lu ñuul li tofsal si lu rouge. Armée Lour ak Ousmane Ndeb. Ousmane Ndeb raxasoon na suuf, doon na jël tànk ba mu bañ mu rasu. Armée Lour ak Ousmane Ndeb, ñaari mbëree ñu nga ca premier combat de la soirée, waaye ñi ay poids lourd lañu. Ay ca Armée Lour, Ousmane Ndeb, ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Ousmane Ndeb moo leen woon ginnaaw, moom la ak Armée Lour. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Ay ca Armée Lour dafa mel ni moom tam léegi Dande Maayo lañ koy woowee. Armée Lour moom ngeen jàkkaar lool, moom la ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Ndeb. Ousmane Ndeb moo yore ngemb naat bi taftal si lu vert ak lu jaune. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, Pierre Malick Ngom faqat wala. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca ba léegi dara xewagul, ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Ousmane Ndeb moo féete ndeyjoor, Armée moo féete càmmoñ, ñu naan ko Dande Maayo. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen bëre leen. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Arbitre day arrêté wax ak ñoom. Avertissement verbal, nee na leen bëre woo leen, parce que mënoo leen jàppante rek aussi kenn deful action. Roofoo rek taxaw ku nekk ndengeñ, loolu jeexalul làmb. Ay ca Armée Lour moo fete càmmoñ. Xeex dóor mu daanu dina am kaw, dóor mu daanu xeex. Ousmane Ndeb mi mën na rag de. Ousmane Ndeb, Ousmane Ndeb ak Armée Lour, ñii naan ko Dande Maayo. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul. Armée Lour, Ousmane Ndeb, avertissement, bëre wuñu wala ah dañuy acca. Arbitre sifflé waat na.
Armée Lour, Ousmane Deb. Daw nañ dajewaat Armée ak Ousmane. Ousmane jël na tànk ba de, jël na tànk ba, daa diis faxat, dinañ la daan, dinañ la daan. Raa faxataat na ko, raamloo na ko mu bàyyi. Man daal xamul tax mbëri du ñuy eggale action. Armée ak Ousmane,